Te di leen xamal ne leen ñun waa Touba Darou Salaam sonn nañu ci ndox mi. Depuis màggal ba léegi amuñu ndox. Jigéen ñi root nañoo roota roota root ba sonn. Saa yoo xëyee da nga jënd 100 mbaa 150 soog a amam ndox. Soo ko deful doo am loo sangoo, doo am loo fóote, doo am dara. Man de sama yaram waa ngi nii, ndox dugg ci 3 fan yàlla sanguwuma. Jàpp nag moom damay ŋàbb sama setal la topp borom ndox di ko yelwaan naan ko sarax ma ci ngir yàlla ma jàpp, ndax ma mën a julli sax ba laabal sama yaram bi julli. Sonn nañ lool nag, ñoo ngi leen koy jooytu fu mu war a yegg daal na ngeen ñu ko fa yeggale, ndax sonn nañ. Waa Touba Darou Salaam daal sonn nañ. Màggal ba léegi daanaka suñu robinet bi bañ ko sampee ba léegi ñetti yoon la fi xelli, amatuñu ndox. Lu mat weeru yàllaa ngi ni moom dafa wow koŋ. Sama kër ga ci boppam kanaara ya dee nañu, garab ya dee nañ. Ku ko weddi nañ ñëw ba ca kër ga ma won la garab ya. Garab yi ma fa jëmbatoon yëpp dee nañ.
Ndox moo tax ñu woote nit ñi génn. Dañoo sonn, dañoo dem, dañoo tàyyi. Touba Darou Salaam xoolam mbooloo mi fi dëkk ak ñi ñëwul. Suñu gone dañ leen di kat ci kàmb yi, natt yi kurwaa nañ ci ba nu dee, lu nu yor jënde comme ndox. Suñu gone yi jàngi dañuy tardé, ñuy liggéey dañuy tardé ndax ñàkkum ndox. Suñuy xol dee na, root nan ba wow koŋ, ñuul nan kuk, amatunum ndox. Lii la ñuy jooy, mooy sunu saafara. Ku ñu ko saafara la ñuy fóot sax defatuñ ko. Danoo sonn, danoo dem, danoo tàyyi. Màggalug daaw jéeg ba màggalug ren ba Kazu Rajab ba koor gi nar a ñëw amuñu ndox. Lii la ñuy jooy, moo nu tax a woote, moom la ñuy jooy. Kilifa yi nga yor xanaa xam ne ñoo yor lii di Mbàkke, te fun ñu woo ñu wuyu leen, fun gëstoo gis ñu dimbali nu ci ndox. Ñun forage bee nuy keral, waaye naanu nu, sangu wu nu, taalu nu, ñaq nanu, tilim nanu, danoo sonn, danoo dem, danoo dee.
Ma léegi ni mosuma gis lii, guleen laa ko may gis ci sanc Daaru Salaam yi. Te bañ fi duggee ba léegi nag na nga seere man de man ñàkk ndox bi laa fi gis, ñàkk ndox gu metti nag gu tar boo xam ne màggal nag day raw moom. Màggal moom dafa jël raw gàddu. Chaque année boo xam ne dañuy yendoo root, fanaanee root, kenn du tëdd ci lal. Te boo dee xool ñun dañuy, dama yàlla baal, dañuy jékki-jékki dafa ne mbir mi loxo da cee ne nag, parce que li nga yaakaar ne loxo da cee dafa am ay secteurs yoo xam ne dañuy xelli, am secteur yoo xam ne duñu xelli. Parce que boo génnee fi jëm nii si kaw foofu yëpp ndox mi day wal, parce que dafa dem ba jéggi dayoo nag. Fii saret bookar du la nangoo jaay sax, day jaay si kaw. Góor ñi nga xam ne ñoom la ñu nekk dañoo jënd ndox ba mënatu ñoo jënd ndox. Coono boo xam ne coono bu metti boo xam ne moom la ñuy jàkkoonteel. Képp ku taxaw fii di jigéen wala ngay sëy, yaa ngi dajale sa néeg yére yu fa nekk nga xam ne la fa nekk ci fóot kenn xamul nu mu toll, ndax bi noo fukki dërëm motul sax paan. Xam nga kooku mënut a utiliser wu ci kër gi yëpp, yow ak seen njaboot. Ñàkk ndox gu metti gu tar goo xam ne moo nekk ci sanc Daaru Salaam yi, luñ la ci wax nag bàyyi ci la ci des. Taxi année dañuy def ne maanaam bu campagne yi ñëwee ñu dugg fii, li nga xam ne moom ngeen di jooy loolu lañ leen di defal, dinañ yokk tuyau yi, dinañ def li duñu gis dara. Suñu toogee daal ñoom ba nga xam ne jekk nañ, dañuy daal di wan ginnaaw, kenn dootu ci wax. Parce que élection yuy passé rek am na ay jamono ñu bëggoon ne dañuy defal ay tuyau pour ñuy am ndox, waaye bañ ko xam ne booba lañ leen gëj a gis ba suñ joni tey.
Ndaje mi li ko waral mooy jigéen ñi ñoo ñëwoon ci man, ñu dañoo sàkku pour reeteen ndoxum Touba mi, ndax weer wi dafa nekk weeru mars. Ñu gis ni jigéen ñi boo demee ci gox-goxaat yëpp, jigéen ñi buñ dajee folklore lañ koy def ak tàccu. Ñoom nag weer wi bañ ba mu ñëwee ci ñoom xam nañ ni weer wi weeru sargal jigéen ñi la. Ñu ne dañ ciy ñaxtu ak seen i jafe-jafe yi ñu am ay at, ndax boo xoolee màggal Touba ba léegi ndox daanaka guddi ba guddi la fiy xelli min yu jëm kaw, te ñi ko am lay doon. Moo taxoon tey ñu ne dinañ woote, dinañ woo organe yëpp, bu ñëwee ñu waxtaan ak ñoom, wax leen lan mooy jafe-jafe ndox mi. Ñun jafe-jafe ndox mi nag damay wax ne buñ ko doon tënk benn la ñuy wax, ndax amuñu problème forage, loolu la ñu nañ ko war a xam. Munoo am tam munu sëñ Saliou mënu fee ñëw tabax fi forage 11 millions, ñu lëkkale ko benn mini forage bu nekk ci Mbëbëril, dafa benn pompe. Léegi nag pompe boobu moom lañ dindi, loolu moo tax fii ñun ñëpp mënuñoo am ndox. Ndox mi li tax mu ñàkk ba tax ñii ñëpp génn tey jii mënuñoo fóot, jigéen ñi ñoo togg, yenu noo yenu bay bëgg a dee, jënd ndox bay bëgg a dee. Li ko waral lépp mooy dafa am benn pompe bu lëkkale woon ñaari forage yi, pompe ba ci boppam lañ dindi. Xamuñu njukki ñan ñoo ko dindi, xamuñu maawu la, xamuñu effort la, xamuñu ñan ñoo ko dindi. Léegi nag ñun loolu la ñuy lancé pour autorité ko yi nekk Touba ak Mbacké, ñu fexe ba pompe boobu ñu delloo ko fa ngir population mën a am ndox. Ndax bi ñu màggalee semaine màggal gi yëpp dañu doon am ndox, te màggal a gën a jafe ndox. Kon bu ñu demee ba màggal gi passé mënatuñu am ndox, kon am na lu xew. Kon loolu moo tax la ñuy wax ci ndox mi. Man nag dama ni tey am nañ 11 points yoo xam tey war nañ koo fësal, ñëpp xam ko. Secteur bi tey mën nañ wax ni dafa bokk ci Touba Mboussobé, sanc Touba Mboussobé, sanc Mbabaril, sanc Ndokk, sanc Cey Faale, sanc Daar Rahman, sanc Mbàkke ak sanc Daaru Salaam. Yooyu yëpp sanc yi ñoo booloo. Kon ñoom ñëpp ñoo problème borom ndox mi ñëpp ko bokk, ndax forage bi moo leen yor. Man nag li may bu ma jógee ci tëli bi, insécurité am na. Jaakaar naa waxtaanoon nañ nag soxna sëñ màggan mii, Dem këram waxtaan ba ñu war a dem ci sous préfet ba mu jàppaloon ñu jour, waaye li tax demuñu am ay gàllankoor yu dox suñu diggante. Loolu ñoo ngi doon waxtaan pour fexe ba fii am poste contrôle wala poste gendarmerie. Man benn barki Demba Ndiaye lañ daj sama place fii. Am na heure booy dem amoo fi dugg fi. Fii daanaka kenn mënu fee yar xar, kenn mënu fee yar ginaar, kenn mënu fee yar dara. Kon liñ bëgg mooy ñu am benn poste contrôle ba lépp lu ñuy dugal Touba ci lu bon di ko teggee ci route nationale numéro 1, ñu mën a fexe ko dugal ko dugale ko zone bii, ñu fexe ñu loolu mën a deñ. Bu dee dañuy wax ni lieu bi ngeen koy def, am na kilifa goo xam ne waxtaan nañ moom ba mu nangu ñoo jox espace am pour ñu mën faa def poste contrôle wala poste gendarmerie. Bi ci des, buñ ci jógee, ñun suñu jigéen ñi ngeen gis li ñuy bari bari, kenn ku ne day fóoti Mbàkke wala mu dem di mbindaanu ji Mbàkke di daan doole. Léegi nag dañuy gis ni chaque weer bu ñu demee ba ñu war leen a fay, duñu leen fay, te buñ dëgëree ci mun pour ñu fay leen, dañu leen fay jiñ ay téléphone ak i portable. Kon liñ bëgg mooy dañoo bëgg ñun ñu fexe ba taxawal benn agence ñu jàppale ñu.